Ay fan daal di des li nga xam ne moo di Korité ca marché Dior nag, ñi nga xam ne rek moo di tailleur yi, ñoom nag jamono ji kàddu yu ñu daal di yëkkati nag moo di client yi ay benn benn rek ñooy daal di dikk.
Waaw, client yi ñoo ngi ñëw, mais ren dañ gën a wàññeeku tuuti quoi. Xale yi lañ gën a indi, mais dañuy sant Yàlla quoi. Amaana na Korité moo demee noonu.
Booy xool, gis nga marché bi, gis nga ni mu vidé nii par rapport ak bu njëkk ba, da ngay sentir ne daal des na tuuti quoi. Mais xam naa nag bon, situation dëkk bi la, xam nga. Bon, clients yi en général dernière minute daal la ñuy door a am xaalis pour ñëw.
Korité nag, ku ko wax daal di wax lu jëm ci wàllum tuut tànk yi. Ñoom nag xale yi la ñuy gën a ñawal lu ci mel ni ay taille basse ak ay robb, moom moo daal di xew ci Korité ren bi.
Taille basse ak robe yi.
Ren taille basse dañuy ñëw, taille basse bu bëri dañuy ñëw, taille basse dañuy ñëw, robe dañuy ñëw, lépp dañuy ñëw, lépp instant yi nii moom. Saa yi kay clients yi ñooy choix quoi.
Waaye tamit daal dinañoo yëkkati seen jafe-jafe yi nga xam ne rek ñoo ngi koy daal di dund, mu di ñu daal di ñëw wàlliyaan si ñi nga xam ne duñu ay tailleur te daal di dugg, doon na lu daal di nasaxal seen liggéey bu baax a baax, ba tax rek gisatuñ ci seen bopp.
Parce que les activités couture ñu si dugg dañoo bari, tu vois. Nit da siy dugg te amul si professionnalisme, jàngu ko, xamul si dara, tu vois. Moo tax léegi tailleur yi pour ñu gis seen bopp c'est un peu difficile quoi, par rapport ak bu njëkk nga xam ne tailleur mën na liggéey événement gagné si ay millions. Mais maintenant tailleur mën na liggéey événement bu si amee 900 000 sax, xam nga da koy sante suñu borom.
Korité doon événement boo xam ne li di jullit yi dañ koy daal di waajal bu baax a baax. Li ci daal di ëpp nag ñu ci daal di jiital tout tànki rek ngir mën leen a daal di bégal. Waaye tailleur yi ñoom ba léegi gisaguñ seen bopp, te ñu daal di sàkku rek ne xanaa ay bés yi di ñëw lii di client yi dinañ daal di dikk bu baax a baax.